Aliou Dembourou Sow waxati na, moom député Benno Bokk Yaakaar bi, ci Observateur. Mu ne président Macky Sall daa bari workat yu ko wër. Ñàkk gi Benno Bokk Yaakaar ñàkk yenn gox yi nag ci élection yi passé, ñaareelu mandat 5 ans, su fekkoon mu ne ëllëg candidature bu président Sall yoon da ko nangul 2024, dina ne ci wetam moo coalition Sàmm Sunu Réew, ci wetam moom président mi mu gis ne ku am ambition la ngir Sénégal, ku am gis-gis bu leer la ngir Sénégal. Waaye nag jàpp na ni moom Modou Fall, ngir nag ndam lalu ca faw ñu yey ndaw ñi, ñi ci taax yi ak ñi ci dëkki kaw yi, fexe it ba ñu bankoon seeni yoxo ci wàllu abstention ci wote yi wees, ñu joxaat bopp nguur gi. Sud Quotidien xëye nataalam moom lay mbili gi président Macky Sall. Yéenekaay bi ne présidentielle 2024 gi xiini miinal ci moom, daa ub bopp ba, ndax wote yi wees ci paluk député moo ñëw jaxase carte gi. Le Quotidien jàpp ne président Macky Sall sës na ca miir ba, ca faw mu génn ca face à face beeg Ousmane Sonko bu jurul benn ak njariñ, benn ak ngëneel. Ousmane Sonko moom ci Les Échos di artu ñi mu duppe ay sàcc. Mu ne su yegsee ci nguur gi 2024, sàcc sépp kaso lañ jëm. Lu jëm ci tournée bi mu nasoon ci réew mi nag weeru novembre, Ousmane Sonko ne xëcc na ko ba septembre bi ñu dëgmal, ndax jot gu nuy perte amatu fi. Pastef di parteem, mu jàpp ne mooy parti bi ci opposition bi bu ëpp lay maire ak i président conseil départemental. Le Mandat xëy nataalu maître Abdoulaye Wade, Khalifa Ababacar Sall ak moom Ousmane Sonko. Yéenekaay bi wax ci tëralin ak pexe yi PDS taxawal ci wàllu alliance ba jaare fa dekkiwaat ci waxin akuk yeewute. Laas mel ni ku naan ak njomboora ne ci ginnaaw mu baal ñu sunu maam Abdoulaye Wade. Senghor rek a xamoon li waral mu tuddee ko ni Abdoulaye Wade le Phénix. Loolee la Laas xëyee tey ji. Saa yoo foogee ni yaay ki koy suul rek, mu ne wël bét maasale la, ñaanal la yow. L'Info xëy jox kàddu gi ay boroomi xam-xam yuy jàngat ndax Yeewi Wallu danoo war a ànd doon benn ci Assemblée nationale ci groupe benn bi, wala ku ne jaar sa yoonu bopp. Ana bu leen ci arrangé? Am ca boroomi xam-xam yu jàpp ci gàttal ne bennoo fa de mooy li gën ci ñoom, groupe benn bi. Bu ko defee mu daal di leen moytul xëccoo yi ci wàllu intérêt, wàllu poste ki présidence ak ngëneel yi mu àndal. Dina leen mayit ñuy am temps bu ëpp ci njëlum kàddu mi foofee ca penc ma. Président Doudou Wade moom nekkoon président groupe parlementaire libéral, xam penc ma lool. La bu leen xelal ci Les Échos mooy ñu taxawal ku ca ne ci ñoom sa groupe parlementaire. Politique nag ak muusante gi ci Le Témoin moom ne Khalifa Ababacar Sall ci manœuvre, maanaam tërali pexe ca la ne ngir dem nappi ca waaxi Benno Bokk Yaakaar, ngir du ñàkk xëy na ak payu ginnaaw bi nga xamante ni njiital Bennoo ci boppam am na ku ràññiku ci arène bi, ku ko fekk si jàppale si di Pape Diop. Tous en classe ci gàttal, wax jeex na. Bés bi Le Jour moo ne waxee président Sall mi dogal ni ubbite 14e législature gi 12 fan ci weeru septembre lay doon. Bés bi Le Jour ne léegi caaxaan faaxe, lépp dina leer, tout va se savoir. Ndawi Sénégal mer gi ñu nekkee, ñàkkum xëy, violence. Enquête jàpp ne métit la bu faw ñu wutal ko saafara. Yéenekaay bi ne état bi mu ngi baril tëralin yi, rawatina programme xëyu ndaw ñi. Ministre Dame Diop ci yéenekaay bi di ci xamle ni la ñu diggee woon nem xëy toll ci 412 000 yu tegal 348, am na ca 150 000 yu tegal ci ndaw yu ci ami contrat xëy wala yu nuy gunge ci wàllum koppar di financement. Abdoulaye Cissé di psychosociologue jàpp moom ba tey ci yéenekaay bi ne li mu fi gis daal mooy ay dogal yu indi tan rek du yaa may sa baabu. La muy wër mu jaaxal ko loolu mooy ana fu FNPJ nekkati. La Tribune moom la mu xam mooy Sénégalais yi sonn nanu. Marché bi nu neex waaye jaayee produit bu nu la jaay tey 100, ëllëg mënees na ko yokk mbaa ñu ful ko ñaar. État bi moom ne keccet ko ca direction commerce intérieur. Ci gis-gisu yéenekaay bi mel ni ku fi newul. Les Autoroutes du Sénégal, liggéeykat ya fa ñoo mer ba futt jamono yi. Ci gàttal fas yéene gàllankoor Ila Touba bi ndaxu nekkin wu bon ci liggéey bi ak liggéeyin bu nu sañoon ak gindiku am nag foofee ñu waxtaan ak kilifa yi ba juboo, ndax màggal ak Touba gi teru. Lu ko mooy sama soppe di xariti murid yi, gis naa ci ku dox ba Touba, ndax nag ñoom dara du leen tere wuy ji wooteeb Cheikhul Xadim bi.
Gamme Clairissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Maam Jaara Jëy moomee moo war dox ba Touba Mbakke li mu yëmbar. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi buur nag gënoon na cee fës lakk ba amoon ca hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh foofe ca Tiwaawoon ba rotal bakkan 11 parental foofe. Ñaari employé, ab infirmière ak sage femme, ñoom it nañu tegoon ba baaraamu tuuma, dañu mujjee am bayab nëgëniku. Maintenance moom dafa des foofe ca prison. Mbiru hôpital Le Dantec, plainte bi nga xam ne dañ ko fas yéene teg ci ndoddu nguur gi, ñu ko bëgg a amal nag di kuréel bu boole association yi taxaw ak yelleefu way jëfandikoo yi. Ñu nag jàpp ne bëri na lool ay manquement ci mbiru 3 hectares yi ñu bëgg a jaay foofee ca hôpital Le Dantec. Ñàkk dund gu doy wala dund goo xam ne jaarul yoon, boole ci ñàkk deret, loolu moo jaaxal askanu Sédhiou. Ay bakkan ña nga fay xot foofe nag, ñu ngay ñaax askan wi ngir rek ñu mën a taxawu ñi nga xam ne amuñu doole. Dinañu dem 12 fan ci Assemblée nationale ci weeru septembre bi ñu dëgmal. Dina bismil tàggat yaram.
Tàmbale ko ak nawetaan phase nationale yeeg coow lu ci am, ndax alxamis ji ASC Lebougui dafa waroon football ak waa R100 bu Kees, waaye max bi ñu waroon ko amal ca stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej, Gaa ñi ne dañ koy tuxal Alassane Djigo ca Pikine, waa Lébu gi ne du ci dal, dañuy footballee Ngalandou Diouf rek mbaa nu bàyyi. Président bu ASC Lébu gi, Mass Gueye, jokkoon na ci léegi ak Fama Jonn.
Liñ ci mën a wax mooy que ne ASC Lebougui gi jël na décision génn ci lii nga xam ne mooy phase nationale yi. Loolu nag li ko waral mooy ñàkk jëf cër li nga xam ne constaté nañ ko, parce que mënuñoo football suñu match de poule au stade Ngalandou Diouf, jël premier suñu groupe, war fa footballé suñu huitième de finale, ñu ne ñu da ngeen di dem Géejawaay. Loolu nag li nga xam ne moo ko waral mooy ci biir yëf yi dafa am ay ASC yoo xam ne dem nañu ba gis ne lañ leen di beral loxo. Ñun nag duñu nangu benn yoon ñuy ñàkk jox cër ak gëdd bi nga xam ne moom la ñu yeloon. Moo tax ñu ne lii nga xam ne mooy décision bi, arrêté nañu phase nationale yi te duñu nangu it benn yoon match di am tey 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 stade Ngalandou Diouf. Loolu xel sax laatu ko.
Mass Gueye, président ASC Lébu gi, dañu jokkoo ak organisateur yeeg waa R100 yi waa Lébu gi waroon dajal, xool fu coow li mujjee. Football ak CHAN di Coupe d'Afrique bi nga xam ni moom lañ jagleel footballkat yi ne ci Afrique tey football ci championnat yi nekk ci Afrique. Xam ngeen ne Sénégal gëj na fa 12 at ngi nii, te Guinée moo ko tere woon ñaar ba ñetti yoon. Guinée éliminé Sénégal ci li nga xam ni moom mooy qualification yi di Guinée Sékou Touré. Moom la Sénégal di dajawaatal nag ci éliminatoire yooyu le. Match aller bi samedi la ci stade Abdoulaye Wade ci Diamniadio, retour bi le 2 septembre. Waaye est-ce que gaynde yi li leen Guinée yàgg éliminé di Lions locaux yi du leen gàllankoor? Laaj bi laaj nañ ko ki fi nekkoon ay jamono défenseur central équipe nationale Sénégal bu football te nekk jamono ji directeur technique bu Jaraaf bu Dakar, Cheikh Sidi Ba, ci waxtaan wu mu seq ak Pape Malick Diaw.
Sénégal Guinée, ñëpp xam nañ match bu metti la nar a doon et que tey xam nañu Guinée moo am avantage ci Sénégal parce que Guinée éliminé na ko ñetti yoon et que Sénégal 12 années yi nii demul CHAN. Et que tey jii nii, faut dire que en contexte yu du benn, parce que tey jii nii suñu xoolee ñaari équipe yi, pratiquement ça a beaucoup changé. Ñu doxoon ñu fa nekkoon nekk tout fa soo jëlee équipe Sénégal tey jii nii, je pense deux ou trois yoo xam ne joué nañ dernière confrontation contre Guinée ñoo fi nekk. Guinée am na ay cadres yu bëri yoo xam ne nekkuñu fa, soo jëlee un joueur comme Morlaye Souma. Et que tey jii nii Sénégal mooy recevoir samedi, Guinée nar a recevoir retour bi, te loolu chance suñu déjà match bi di dérouler au Mali. Donc Sénégal moo si profité def match bu baax aller bi, jël si am ci un résultat positif pour mën a aborder match retour bi avec beaucoup plus de tranquillité et de confiance pour ñu qualifier CHAN bi di ñëw, incha Allah, parce que c'est pas du tout normal un pays comme le Sénégal qui est numéro un africain, qui est champion d'Afrique en titre, équipe nationale locale am du présente pour CHAN bi di ñëw, parce que loolu su amee dina doon erreur, dina doon échec pour football local. Donc bon si war nañ góorgóorlu pour def le maximum pour qualifier CHAN bi di ñëw, incha Allah.
Sénégal Guinée samedi kon 7 heures ci ngoon ci Diamniadio ci stade Abdoulaye Wade. Ñu wax ci yeneen gaynde yi, ñoom Sadio Mané ak seen waajtaay ak Coupe du monde ak maillot yi nga xam ne Puma moo koy defaral gaynde yi. Biñ ci njëkkoon a génnee jamono yi indi woon na coow, ñu gisaat ci internet beneen buñ ni moom mooy bi ñuy tuddee maillot extérieur, maanaam deuxième maillot bi indiwaat na coow ci réseaux sociaux yi ci dëkk bi. Omar Mbow defal nañu ci reportage ca Guédiawaye.
Ñi ko bëgg bu amee tam bari wuñu.
Ouais, le nouveau, je l'ai vu.
Bon, je trouve que c'est un peu moche quand même. On pouvait avoir mieux.
Ndax tamit duñ ñu andil benn maillot rek imposé ñu ko, ñu mel ne ay Ghanéen wala ay Malien.
Parce que pour man dañu saboté, man loolu laa jàpp nag.
Maillot équipe nationale Sénégal bu bees bi rafetul dara bi ñu sukkandikoo ci Samba Madior Gueye moomee ñu fekk ci buntu këram muy sol ay godaasam ngir dem terrain football yi.
Comme yaa ngi takk dàll yi de. Mbaa mun nga football?
Ah, may taxaw rek.
Jàpp na ne équipementier yi, maanaam ñuy defar maillot yi, war nañu mën a defar ay design ñu rafet ñeel équipe bu Aliou Cissé bi.
Puma daf ñu xaw a manqué de respect quoi par rapport ak yeneen maillot yi ñuy gis. Nga xam ne ñoom ñoo bokk équipementier, même Puma bi moo koy confectionné. Qualité lay nekk yooyu.
Dañuy yor maillot
yu nekk yu rafet, yu nekk qualité. Parce que boo xoolee équipe yi Italie, Puma daan na ko solal, mais xoolal maillot yi mu ko doon defal.
Ci terrain de football bu nekk ca cité Aline Sow doon entraîner équipe cité bi.
Deux touches, allez, deux, deux touches.
Ñooñee nekk ci préparation navétane, coach bu équipe Siko nekkoon di dooleel joueur am yi.
Pas de faute, pas de faute.
Abdoul Aziz Diagne ne moom li mu gis mooy war nañu rek boole askan bu Sénégal ci bi ñuy defar maillot yi.
Man de su doon sama sago, ñun balaa ñu ñuy andil ay maillot, ñu laaj ñu suñu avis, xool pourcentage bu dee majorité bi am na ci lu ñu d'accord, Ñu jël loolu. Ndax ñun ñooy supporter, ñooy sonn, te ñun ñooy sentir dara.
Meneur de jeu bi nekk itam capitaine équipe bi, moom lu muy laaj mooy fédération bi itam war na ci am taxawaay bi nga xamante ni bu ñu dul laam-laamee la.
Mais lépp fédération bi la tamit. Am lu ñu war a liggéey loo xam ne dañuy gën a jox cër suñu moyen bu ñu ko génnewee war ñu tolloo kenn parce que ñooy numéro 1 Afrique.
Coupe du monde bi bu bëree bëri 3 weer rek moo ci des. Sénégalais yi nag nee nañu ñoom maillot yi nga xamante ni ñoo ngi koy defaral équipe bu Sénégal ngir ñu mën a représenter ci anam bu gën a rafetee.
On voulait avoir d'autres moyens plus beaux que ça.
RFM, Cité Aline Sow, Omar Mbow.
Jaajëf Omar Mbow. Xanaa di jéggalu ak itam ñu moytu yenn kàddu yi ay dañuy niroog malien ba ghanéen, loolu dara newu ci te du waxin. Ñu des ak gaynde Sénégal yooyu ak ñi nga xam ni ay cadre lañ ci te fi ñu toll nii footballuñ ci seen i club. Idrissa Gana Gueye ak coowam, ñu naan day dem Everton, dellu kon Angleterre, waaye loola xam ngeen ne ba léegi sottiwul. Ñu jàng léegi léegi ci benn yéenekaay ci France ne am na ay club yu nekk ca Portugal di Porto ak Sporting Portugal. Ñoom dañoo bëgg a jël gaynde Sénégal bi nga xam ni Paris Saint-Germain bëggatu ko, te boobaak léegi nekkul sax ci banc bi, dañ ko yóbbu ci xale yi mu fubal di réserve bi. Keneen koo xam te ma nga Paris di sénégalais jël Coupe d'Afrique di Abdou Diallo, moom sax mi ngi toog ci banc, waaye ba léegi daal jàpp nañ ni xëy na mu dem moo gën, ndax Paris boo deful nang du ko football loo. Moom Abdou Diallo am na gannaaw ba nga xamee ni West Ham bëggoon na ko ca Angleterre. Ñeneen ñoo xam ne tam teg nañ ko bët jamono ji moom mooy Aston Villa ba tey ca Angleterre. Ñu jeexalee Seydou ak Ligue des champions ci Europe, tirage au sort phase de groupe bi tey la 4 heures ci ngoon ca Istanbul ca Turquie.
Babacar Fall dina wax askan wi du rek présente sport nga mën ko xam sport nga. Babacar Fall, jaajëf.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar ñeel aada ak cosaan, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, tàmbale ko lu soxal musique.